Ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko waxul dëgg, waxi président Macky Sall la. Wax joojee mu wax ci waxtaanu mu séqoon ak benn chaîne de télévision bu nekk bitim réew. Yéenekaay yi ci réew mi moom la ñu xëyee. Ubbi L'Observateur, journal bi jël na vidéo ba tekkil ñu la ca Macky Sall wax ci français. Macky Sall nee na ay regret la am ci kàddu yi premier ministre Ousmane Sonko yëkkati, di ca wax ay waxi chiffres yu ñu falsifié ak waxi déficit budgétaire bu Sénégal bu ëpp 10 %. Macky Sall nee na Ousmane Sonko mi ko wax na lu amul, te wax la jooj dafa nasaxal notub Sénégal. Mu ne ba may dem, ay indicateurs yu wert laa fi bàyyi. Sama administration, investissement yi ñuy def, résultat yi ñu liggéey leer na leer goo xam ne amul lenn lu ci kenn de mën di laam-laame baa ñu ko cay wax. Macky Sall ne nit mënut a def ci boppam ne mën naa développer am réewam te du ànd ak i bor, te it mëne suta jaawale abbu xaalis ngir financer sa développement ak surendettement. Le Quotidien nañu premier ministre Ousmane Sonko ak li mu ne woon Macky Sall ak nguuram ba ñuy dem ay chiffres yu ñu falsifié lañ fi bàyyi, loolee Macky Sall weddi na ko. Macky nee na c'est faux, totalement faux. Vox Populi xëy ci xëtamu njëkk kàddu yi Macky Sall yooyee, mu di li mu ne li premier ministre Ousmane Sonko wax amul. Point Actu bind ne Macky Sall weddi na Ousmane Sonko. Lii Quotidien ak journal Bës Bi Le Jour nañu weddi yu ko rek yam ci, da koo corrigé tegal ko ci. Journal Les Échos mel ne ku naan ñu bu ci yemoon rek mu neex. Macky Sall dafa écrasé Ousmane Sonko. La Sénégal nañu Macky Sall nee na bu muy jógee ci bopp réew mi ay indicateurs yu wert la fi bàyyi. Ku fi wax waxi déficit budgétaire baa ngay waxi chiffres yu ñu falsifié, wax nga lu amul. Enquête dina kay gis ne kurpañ bu rëy bi fi Ousmane Sonko nakkoon yenkat bi ko Macky Sall, moom la ko Macky Sall delloo démb. La contre attaque de Macky Sall moom la enquête bind. Rewmi Quotidien bind ci xëtamu njëkk: Macky Sall contre attaque. Source wa nañu wàccaaca dal na ci kaw koromak. Keneen ki dal ci seen kaw ñoom waa axlu projet mooy Anta Babacar Ngom. Yëral xët mu njëkk Walf Quotidien. Projet bi ñu mool tëgg ko tegal askan wi, njiital ax di Anta Babacar Ngom bi mu ko gisee li mu ci teg mooy accam lii lépp ngir lii, tout ça pour ça. Kilifa yi ci nguur gi te ñaare ko ca wax wax musiba baa nga wax lu ñu lay xeebe. Journal Point Actu xëy na leen ba di ñu wax ne ginnaaw ministre de la Santé Ibrahima Sy mi ne woon dafay segg niti Pastef yi ngir di liggéey ak ñoom, ak Cheikh Thioro Mbacké mi ne woon bari na ci réew mi ay doomi sëriñ yoo xam ne bu ñu leen tegoon teg Ousmane Sonko, mu tànn Ousmane Sonko ndax Sonko leen gën. Kilifa geneen gu fi wax toj toj wu ñu koy jaaba jonge ka ŋawta ŋawtee ci réew mi mooy ministre de la Famille Maïmouna Dièye. Borom Abbas Fall, bu dee da ngaa sàcc xaalis yaa tey. Tey ci tey Walf Quotidien mi ngi ñuy xibaar jaaxle gu jox ca Bakel ba togg askan wi fitna. Inondation yi am ca dëkk ba, yéenekaay bi ne nañu tax nañu bari ci askan wi génn seeni kër dem dëkk ci l'école yi. Élèves yi waroon a nekk ci l'école yi génn may leen. L'Observateur di ñu xamal ne fleuve du Sénégal gi débordé tax na bu ñu moytul barrage ba nar a dagg, dex gi fekki waa Podor ak waa Ndar, te loolee moom ñaanuñu ko. Liñ doon ñaan am na: équipe nationale Sénégal bu football qualifié na ci Coupe d'Afrique bi war a am déwén ca Maroc. Record yéenekaay nañu Sadio Mané moo fa jaar, moo dugalal démb Sénégal bit bi ko may mu gagné Malawi 1-0 ba tax Sénégal qualifié ca CAN Maroc 2025. Sud Quotidien nañu ni mu ko defee sax moo yéeme. Ku kaawa la gonek Bambale gi dugal waa Malawi ne ba match bi di waaj a jeex, yëf yi tëju, guney Pape Thiaw yi jéem lu nekk mënuñoo fexe ba dugal. Ca la gone gi Mané jëlee bal bi ñàcc teggi teggiwaat, ñu pàdd ko mu daanu, arbitre bi ne coup franc. Sadio Mané teg bal bi ne ko ci camp yi pëy way wa daanu. Les Échos nañu Sadio sowéeti na Sénégal.
Société Industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige seen.